Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: a'tani bi sum'atika jayidan li annaha sataisu aksara minka. Xikma bi, mbokk yi, tey xikma bu gàtt la, waaye ndénkaan bu am solo la. Nee na nga sonn bu baax a baax ci sa réputation. Réputation mooy dég-dég bi nit ñi di am ci yow, ni ñu lay dégge, ni ñu lay gise, ni ñu lay xame. Sonnal ci mu rafet, sonn ci loo mësa mën na rafet, ndax kët moo lay gën a gudd fan de. Mooy dëgg fi jóge lu yàgg mu des fi, nit ñi di ko waxtaane waat. Bu dee jëf la, nit ñi di ko gis. Bu dee lu nekk cim xel la, nit ñi di ko xam. Bu dee kàddu la, nit ñi di ko yokk jalante, di ko dégg. Maanaam li mu bëgg a wax rek mooy nit daal na fexe ba rafetal ci waxam, ci jëfam, ci nekkinam, ndax bés bu faatoo it loola dafay des. Waykatu arab ba noonu la ko waxe: fa innama al mar'u xadithun baadahu fakun xadithan xasanan liman waa. Nit kum doon waxtaan rek lay doonaat ginnaawam. Kon fexeel ba sa ginnaaw nga doon ci waxtaan wu rafet ci képp ku la xam. Ku la xam rek ne na ko wóor ne lu rafet rek la mën a waxtaan ci yow. Moo gën nit jóge fi am melakaan yu doy waar, def ay jëf yu rëy rëy yu tooxi doonaa, ñenn ñi rus koo tudd, waaye ñeneen di ko nguni ngune, te muy lu ñaaw, te moom mu faatu ba ko fi. Loolu moom dara jaru ko ci àddina. Te loolu day dem ba ci sa der, nga fexe ba rafetal ko, fexe ba sa jëmm, fexe ba say kàddu, waaye fexe ba sax ba ci bërëb bi nga dëkk. Bërëb bi nga dëkk sax war ngaa sang ab deram. Waaw, nit dafay am yëg-yëg ci jëmmi boppam, di yaatal, di am yëg-yëg ci mbokkam ñi nga xam ne ku leen tudd tudd, ku ko tudd tudd leen, muy fexe lu mu fa mën ci mu rafet. Waaye dem ba mujj sax mu am yëg-yëg ci bërëb bam dëkk, dem ba bëgg ku tudd dëkk booba rek lu rafet nga cay mën a wax. Waaw, par exemple bu fekkee nit ki daa dëkk Touba, war na suba ak ngoonam muy fexe lu rafetal derub Touba. Fekkee nit ki daa dëkk faneen nit, muy fexe loola. Fekkee ne nit ki ci jëmmam nag daa bokk ci giir sàngam, war na lu man. Xam naa ne mënoo doon responsable lu giir gépp, waaye mën nga koo ci mën a laabiire ba mu rafetal, koo ci mën a dimbali pour mu rafetal, koo ci mën a jàppale pour mu rafetal, nga def ko, rien que rek sàmm sa réputation ak lépp lu la jege. Kon xikma bi loolu la jàngale tey. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.